Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellusiwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amal seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarala gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, dellusiwaat nañ ci taxaw seetlu bi di ko jëmale ci Mimi Touré, ginnaaw bi nga xamee ne bàyyi na ci APR ba déclaré ne fas yéene naa doon candidat ci 2024 bi. Di bërki démb rek, dafa am ñu jóg di ko tontu wala di wax ci moom, rawatina ñi mu bokkaloon parti di APR. Man nag damay samp benn laaj: ñiy tontu Mimi ak Mimi miy wax, ñoom ñaar lan moo ci gën a nekk dëgg? Lan moo ci gën a nekk dëgg? Maanaam Mimi bu njëkk moo daan génn di waxal ñii di ko tontu. Tey Mimi waxal ñoom, ñu jóg di ko tontu. Ñi Mimi daan jàkkaar lool di wax ak ñoom, ñooñu tontu wuñu Mimi. Macky Sall mi nga xam ne moom la doon waxali tamit génnut tontu Mimi, ndax Mimi waxul ak ñii di ko tontu, te jàppoon naa ne jombante na ak ñoom ñu koy génn di ko tontu. Nit ku nekkoon ci béréb la, bi mu demee ba gisatu ca boppam, loolu lañ ko mën a tuddee gisatul boppam, mu génn ca mbir moom. Lii lépp day wane ne politiciens yi rek seen bopp moo leen ñor, seen bopp moo leen ñor. Am na laaj bu ñëpp samp ne Mimi ndax buñ ko defoon li nga xam ne moo di nekk jiite ensemble, ndax dina génn foofu wala du fa génn? Li xel yi gën a njortu ci tontu mooy déedéet, buñ ko defoon du génn foofu. Waaye amaana loolu lépp rek xañ na mbiru politique moo tëddee noonu. Waaye ñi koy tontu, ñu ràññee ci ku mel ni Mame Mbaye Niang. Mame Mbaye Niang, yaakaar naa bi Mimi Touré di jàkkaarloog Ousmane Sonko di génn guddi ak bëccëg, ay 1 heure du matin, ay 2 heures du matin, boobu yéen kenn génnut woon jàkkaarloog Ousmane. Moom moo génnoon jàkkaarloog Ousmane Sonko di ko tontu tontu yi saf-saf, génn fatuwaat. Bi mu koy tontu, ñoom Omar Youm yi, ñoom ñëpp ñu ngi fi, kenn ñemewut a génn. Te jamono yooyu yàpp naa ne mooy jamono yi gën a dansé ci politique gu Sénégal, ndax mooy élection yi ñu génn. Élection yi moom, opposition bi ak pouvoir bi dañoo xeex a xeex a xeex ba dugg boîte vocale. Di ngeen fi manifester, duñ fi manifester, liste bi baax na, liste bi baaxul. Nga xam ne jamono yooyu day mel ni rek politiciens yi ñoo téye réew mi moom, lu leen neex ñu def ko. Danañ génn, duñu génn, damay julli ji, doo julli ji, samay doom jàng na, say doom du jàngi, mbindaan mi ñëw na. Yooyu yëpp, wax dëgg Yàlla, yooyu yëpp soxna Mimi moo doon génn di jàkkaarloog. Te jamono yooyu jàkkaarloog opposition bi moom yombul woon. Jamono yooyu moom jàkkaarloo ba ci campagne bi moo génn, nga xam ne dafa rey xaram rek jéggi ko, yaakaar naa ni jàll dugg région yi, fu nekk mu dugg fa, di tawte, di naaj. Waaye loolu lépp nee na réewam ma taxoon mu koy def, ak it mission buñ ko joxoon la di ko liggéey, loo amoon ci moom yaakaar. Gis naa keneen ku ca tontu koo xam ne ku xong ko, ku nuroog naaru bët. Naaru bët xam moom nawet lay, nawet rek lay génn. Naaru bët man nawet rek laa koy gis. Kooku moo wax de Yàlla duma ko ci fullaal moom. Waaye ñii di ko tontu, diggante Omar Youm ak Mame Mbaye Niang mii, wax dëgg Yàlla xawoon naa jombante ñu koy tontu. Dafa gisoon lu ko neex mu nekk ci parti bi. Bi muy dugg ci parti bi yëgalu leen ko woon, bi muy génn si yëgalu leen ko. Kam ka ko indi woon ci parti bi, bi muy génn wax na ko, bi muy dugg wax na ko. Kon moom rek la seqal problème bu muy wax wala lu muy rendre compte, waaye du yéen ñi la koy seqal wala mu seq ko. Dëgg la nag, Mimi jàpp naa ne ku am xel di nga ko yërëm, ndax li nga koy yërëme mooy bari na ay taas.
Benn wet goo mën a xool pour mën ko faa dugal fi mu toll amul. Du opposition bi ci fenn, du ci Karim Wade, du ci Khalifa Sall, du ci Barthélemy, du ci Ousmane, du ci kenn. Te opposition bi moom daanaka Ousmane Sonko la, Ousmane Sonko la. Tey opposition Sénégal bu ñu la woon génneel Ousmane Sonko, fan ngay làmb pour daj fa dara? Déedéet, dara. Xanaa fenn la dese, mooy askan wi nga xam ne seen xol yi dafa am yërmande lool, boole ko am yërmande ci jigéen, rawatina ci ku toll ci yaay. Xañ na bët boobu mën na ci am occasion génn ci. Beneen bi ci des it, nit ñi moom génneel ci Macky Sall rek, moom nekkoo ci Macky Sall, moom am na soutenir bu nu lay jox boo xamante ni xañ na du soutenir bu nu teg sax ci ay raison, waaye soutenir la boo xam ne daal génn nga ci Macky Sall moom jàpp nan la ak noo mën a mel rek, moom jàpp nan la. Loolu moom xañ na man mooy saasam bu mu am. Beneen bi ci des, di nga yëg ne ku mel ne Farba dina génn tontu ko, ku ci mel ne ay Abdou Karim Fofana ak ay Thérèse Faye ñoom ak Thérèse bu ma jàppee ne merut, bu fekkee merut moo Cheikh Kanté, damay jàpp ne xam naa ne ñu ngi ci mer moo xamante ni yaakaar naa ñu ngi ko lëluwaale de, ñu ngi ko lëluwaale ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni jàpp naa ne dinañ génn di ko te. Waaye nag yéen, lii leçon la ci Mimi Touré fii mu jaar, leçon la ci yéen ngeen neutre ci moom, bañ koo tontu ak jéem a liggéey. Waaye ñii nag wax dëgg Yàlla, boo xoolee seen politique nag, seen carrière politique moom weesuwut carrière Macky Sall. Fan la ma mandat Macky Sall di jeexe, foofu mooy seen carrière, ndax ñi ci ëpp ñëpp amuñu base politique, amuñu base, amuñu base politique. Koo xam amoo base te it sa vision passé wut jam ñaajo, wax dëgg Yàlla, yàpp naa ne loo mën ci neexal nit rek ak di ko kii. Ñoom seen tontu yi ñu tontu lu neex Macky Sall ak lan moo koy neex, lan moo koy bégloo. Bu ko ku mel ni Farba defoon sax moom da ngay wax ne ndax Farba nee na moom géwélu Macky Sall la, nëbb ko. Jàpp naa ne kooku moom xañ na mën naa def loolu mu jik ko. Waaye nag wax dëgg Yàlla, ñoo xamante ni ñii seeni nawle la ci dëkkandoo, seen nawle la ci nit, seen nawle. Jàpp naa ne am na yoo xamante ni politique wala bëgg lu neex nit rek jaru ko, rawatina kuy jàkkaarloog sa jigéen boo xamante ni wala sa càmmiñ la ak parti bi ba kere parti bi di jeex. Li ci Mimi sonn, ñoom ñi duñ ci sonn genn wàll, duñ ci sonn genn wàll. Kon jàkkaarloog Mimi di ko dal ci kawam ak di ko wax ak yooyu, jàpp naa ne yooyu ñàkk programme la ak ñàkk kii. Te Mimi wax dëgg Yàlla woon li mu wax yépp amu ci lu mu wax ay dama bëggoon troisième mandat bi moom mooy lu may xeex, génn naa ci ak ñoom. Ñu naa ko da ngaa war a def ni Macky Sall defoon, mooy ba mu génnee ca parti bi dafa delloo mboolem ndongo tànk, ndomba tànk yi. Déedéet, ndomba tànk yi du ko delloo, député gi ci lay nekk di ko xeexe, di ko politiquer ba keroog muy am li mu bëgg. Ndax moom député gi moo campagne woon, te bu fekkoon dafa demaloon boppam donc nii Pape Djibril Fall, Pape Djibril Fall gënu koo miin dëkk bi, Ali Thierno Alassane gënu koo xam dëkk bi, Pape Diop gënu koo ëppale dëkk bi. Ñoom liñ fi am kës néew, ñoom ñooñu di góor, Mimi bu génnee mën na ko am. Kon nag député googu moom lu ko lew la, ak xam la joo xamante ni da ko war a téye, seere ko, di ko politique. Du dara moo ko ci bàyyi, xam naa ne moom góob ma ne affaire xaalis ko ci bàyyi wala ay kii, mais nag mu politique ko ndax am na lu mu bëgg, te li mu bëgg a wax ak fi mu bëgg a jëm, député gi dina ko ci am lu mu ko ci defal benn xàll wala lu mu ko ci defal avantage loo xamante ni député gi moo ko mën a may. Mooy dana génn di wax, dana am ay droit yoo xamante ni ak ay àqam yoo xamante ni dana mën a politiquer diggante bi. Maanaam député gi moom campagne la, mën na koo campagne 2024, mën na koo campagne, te jàpp naa ne loolu la ci jublu yi tamit. Waaye yu mel nii daal da ngay ciy dellu rek ne politiciens yi nañuy bàyyi xel seen ginnaaw ak li ci seen kanam. Xam ne àdduna du benn fan, àdduna du pouvoir rek moo tax ñu ñëw fi, àdduna du caageen ak yàq nit rek ak yàqalante ak sa intérêt bopp. Àdduna ki fi gën a doon jàmbaar mooy ki nga xam ne dafa defar àddunaam mu jag, mu defar àllaaxiraam mu jag. Loola nag mën nañ koo amee ci lu nekk. Kay politique mën na koo am, kay jàngal alxuraan mën na ko am, bu ci jubloo defal réewam ak liggéeyal réewam, Yàlla mën na ko cee may. Mais ñii moom wax dëgg Yàlla, li ngeen di def, bu ngeen xamoon carrière politique sax du ngeen ko def. Waaw, def ko Ousmane Sonko sax amalu leen, ndax gis nga ko Ousmane mi ñu ko doon def di ko def, lu mu ko may tey, lu mu ko may? Daanaka ñi génnoon di ko wax ñépp daf koo gën. Tey ji ku ci sañoon, ñoom ñii ku ci sañoon doon Ousmane Sonko am li mu am, ñoom ñi ànd ak Macky Sall ñépp, ku ci amoon li Ousmane Sonko am, booy xëy bu subaa ngeen di tàggoo, booy dem sax du ko yëg.
Lii Ousmane Sonko am ci nit ñi, am ko ci politique, ñoom ñooñu ànd ak Macky Sall ñépp, ku ko ci amoon booy dem bu subaa Ousmane Macky Sall du la yëg, danaa waa kañ la dem, ñu ne bind na lettre démissionnaire wala am na ku mu ko jox. Mbokk yi daal, ñu ngi taxawlu fii di wax Mimi nag benn conseil la, wax dëgg Yàlla conseil la. Na noonu ma waxal na wër Touba gi, bu ko fi kenn njëkk. Touba mooy deuxième capitale, te xaj na jàpp naa ne am na fii nit ñu fi am lu mu néew néew, xaj na na fi ñëw jéem fi wut baas ak feneen fu mu ko mën a am, ndax Touba kenn ku fi nekk nekk bu wér dëgg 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 amul nag, amul. Ay nit a ngi fi, waaye Touba xajoo na ñu bari. Su ma doon mooma daal, conseil bi ma koy jox, Touba gi na fexe ba am fi baas, lu mu néew néew na fi jóg ñëw am fi baas ak feneen fu mu ko mën a am. Waaye Touba moom xaj na fi. Dakar xaj na séddoo nañ quartier yaag séddoo fépp, waaye Touba gi moom mën na fee am dara. Moom na fi ñëw def fi baasam, fexe fee jëmbat, fexe fee politique. Loolu daal benn conseil la bu ma koy jox nag, boo xamante nii rek xañ na en tant que jigéen, wax dëgg Yàlla, ñu di ko xoolee tata ak di ko xoolee tamit jigéen joo xam ne dañoo xëy xëy rek béccingal ko, def ko loo xamante ni ñu bari seen xol neexut ci nin ko def, nin ko utiliser. Ñu ngi taxawle fii di ñaan Yàlla defal nu mujj gu rafet, te may nu wérug yaram ak wérug diine, te may nu wërsëg. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.